Salaamaaleykum mbokk internet Firi Info, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ndokkeel bu baax. Tey ñu ngi am mbégte dalal benn gan koo xamante ni ku spécial la, mu nekk leader responsable fii ci département Koungheul. Bu ne leader responsable te mu nekk ndaanaan, mu liggéey léegi bu am solo ci wàllu politique, muy monsieur Babacar Sy, mu bokk ci ñi nga xamante ni coordonnateur du mouvement Gëm Sa Bopp fi nga xamante ni moom mooy département Koungheul, rawatina fi nga xamante ni moom mooy commune de Gainthe Pathé. Comme ni ñu ko waxee woon saa su nekk ci seen émission bi bees bi bu ñuy wax Tribune Politique, tey moom lay ñëw seet waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy si wàllu politique fi nga xamante ni moom mooy baasam commune de Gainthe Pathé. Sëñ Babacar, ñu ngi la bàyyi, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa département Koungheul. Babacar Sy, coordonnateur Gëm Sa Bopp département Koungheul, moo leen ni li jaar ñëpp. Gannaaw bu ñu rafetloo dalal bi ñu Omar dalal ak si bi mu àndal nii ko ñu ko accompagné yëpp, ñu jërëjëfal leen bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def. Di leen ñaanal, di wax ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañu jaar yoonu liggéey, di wax ne Yàlla yóbbu leen, yeggal leen ni yoon, naka lañ ko waxee, ni yoon yeggee. Yal na Yàlla yegg nga yeggal leen ko.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na.
Amiin.
Nag ñu ngi ci jóg, ñu ngi door a kii ak ñoom, waaye wax dëgg Yàlla gis nañ lu bari loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi. Kon ñu ngi rafetlu seen taxawaay. Ginnaaw bu ñu nuyoo loolu, sant leen, dinañ bisimilah.
Jërëjëf Babacar, di wax amiin si ñaan yi. Ñu bokk ko ñu ñëpp incha Allah. Babacar, tey suñu laaj bi njëkk tey, boo ñu doon bi ñu doon wax kan mooy Babacar Sy, loo ñu wax?
Waaw, Seyna Omar. Babacar benn ndaw la bu juddoo Gainthe Pathé ci 1973. Juddoo Gainthe Pathé, màggee fa, yaroo fa, jàngee fa, génn fa, def menuisier nag ci ay gox gox yu fasantikoo. Def ko Ndakaaru, def ko Gambie, def ko ba Koungheul fii sax. Jógee ci nag, Yàlla nattu ñuy def commerce, ñu nekk ci commerce aussi depuis boobu léegi. Ginnaaw bu ñu bàyyee menuisier bi, dem na ci sax, wax dëgg Yàlla, ba wax dëgg Yàlla bënn na, ndax dem na ci ba mën nañ ne mokkal nañ ko.
Dëgg la.
Donte ne amu ci ay lijaasa, ndax toppuñ ci woon loolu.
Dëgg la.
Waaye ay nit génn na ci suñuy loxo beru. Kon dafa mel ni lijaasa bu ñu ci war a am rek, waroon nañ ko ci mën a am.
Jërëjëf.
Ñu jóge ci nag, Yàlla nattu ñuy def commerce. Tabarkal, boobu léegi ñu ci commerce, sant Yàlla, ci lañ nekk ba tey nag.
Jërëjëf Babacar, ginnaaw bi nga leeralee li nga xamante ni moom mooy sa jaar-jaar. Gis nañ ni fan yi wala sax jamono yi si ginnaaw yaa ngi dugg si li nga xamante ni moom mooy si mouvement politique. Wax ji bëri na, coow li bëri na. Keroog mu ci duggee ba tey, Babacar Sy nan mooy tax muy politique politique? Babacar, nan nga def ba dugg si politique?
Waaw, jërëjëf Seyna Omar ba tey, ndax it loolu question bu am solo la. Ndax li tax ñu dugg ci politique, yaakaar naa ne ku ñu xamul mën nga ko laaj, waaye ku ñu xam doo ko laaj. Ndax ñun dañu judd si këru politique. Ndax suñu papa kenn ëmpalul ne moo yoroon commune Gainthe Pathé. Depuis ba mbirum commune di commencé, ñuy wax commune rurale. Mu yor ko nag 20 ans sax dafa naa, waaw, yor na ko 20 at.
Sa papa?
Waaw.
Nun tur bi sa papa?
Alaaji Omar Sy.
Alaaji Omar Sy.
CEM bu Gainthe Pathé sax, defe naa bi ñëw nii moom lañ ko tuddee. Donte ne kii pareegul, waaye moom lañ ko tuddee. Mu liggéey fa liggéey bu am solo nag. Ñëpp xam ko. Waxuma sax commune Gainthe Pathé, waaye département Koungheul, Sénégal, ruq booy dem te xamuñ ko bariwul. Kon kuy laaj suñu yoon ci politique, xëy na dangaa ñoo xamul, waaw, ku ñu xam loolu xam naa ne suñu yoon la.
Dëgg la.
Ba tax na loolu moo ñu ci dugal, ndax dañ ko nàmp. Waaw, dañ ko donn.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo ñu yóbbu ci politique. Rawatina nag, waaye nag yënguñ ci woon yi nag. Xëy na ay nit yoo xam ne xëy na gis nañ bu ñu ànd ak ñun danañ am lu ñu am, ndax it makar macha Allah, waaye nit ñi xam nañu ci département bi yëpp nag. Dëkk boo dem xam nañu. Dëkk boo dem fii ba Gambie xam nañu. Fii ba Jolof xam nañu.
Dëgg la.
Yàlla def na ko. Xëy na nag am na ñoo xam ne ñu ngi yëngu si politique, gis nañ ne bu ñu ànd ak ñun xëy na mën nañu am dara. Ñëw woo ñu dugg ak ñoom ci politique.
Dëgg la.
Loolu moo ñu ci dugal. Waaye nit nekkoon ci woon sax, donte nag dañ caa juddoo, waaye ñu ngi doon yëngu ci leneen. Waaw, loolu daal moo ñuy dugal ci politique.
Jërëjëf Babacar, yow yaa jiite le coordonnateur bi nga xamante ni moom mooy mouvement Gëm Sa Bopp, ki nga xamante ni moom mooy ndey mbi léegi muy Bougane Gueye. Yow tey yaa ko jiite fii ci département Koungheul. Mouvement boobu nan nga koy dundee jamono yi, maanaam diis na wala diisut? Ndax parce que am na loo xam ne boo ko jiitee rek Nit ñi coow li ñu naan ndax attan na ko, mën na ko wala mënu ko, ndax ay farfarloo. Yow loolu noo ko dundee?
Jërëjëf Matar. Tabarkalla Seydina Omar. Ndax it tabarkalla foofu diis na diisul.
Dëgg la.
Ndax ñun dañu ànd ak ku neex a àndal. Koo xam ne wax dëgg Yàlla ndaje moo dem boo ko fa tuddee ñi ëpp dañ ko bëgg. Ndax ci ak dëggoom ak jàppale doomi aadama. Ba tax na duñu ànd ak ku neex a àndal daal. Côté boobu diisul.
Mooy kan?
Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany.
Ñu ànd ak moom nekk ko fii ci département Koungheul bi. Nekk coordonnateur bi. Am tam ñu mandaté ñu jiite liggéey bi yëpp ci neuf communes yi. Da ci liggéey liñ ci war a liggéey yëpp nag. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom boo koo xam ko naqarul àndal.
Dëgg la.
Xanaa xëy na nga nekk ko xam ne xëy na bëgguloo jubal. Soo nekkee façon boobu doo mën a ànd ak moom. Ndax it moom ku ne xam ne ci dëgg lay dox. Ba gis nga ko sax barki démb li gars yi jot a commencé doxal ci ak moom. Gis nga nu mu réagir. Tey defaat na kii, génnaan na ci loolu. Kenn du ko yóbbu ci loo xam ne lu dul dëgg la. Lu ngeen ànd rek da ngeen koy teg ci yoon. Boo doxee comme noonu nag moom wax dëgg Yàlla neex na àndal ci côté boobu.
Jërëjëf, dana si ñëw léegi ci li nga xamante ni moom nga wax léegi si génn bu mu génn. Nan ngay dundee li nga xamante ni mooy nga nekk commerçant tey si biir département Koungheul, rawatina fii Koungheul, en même temps nga nekk politicien, nan nga koy dundee? Est-ce que loolu yomb na?
Waaw, ci benn côté jafewul. Ndax it comme ma système bi nga xam ne moom lay liggéey léegi, daanaka man toog ma ci place bi.
Dëgg la.
Ndax liggéey bi géré ma ko. Boo xoolee sax daanaka léegi pour nga fekk ma ci place bi yombul.
Kon politique bi moo la ëpp doole léegi.
Pas politique sax, xëy na maa ngi ci yeneen daal. Waaye dama ko boole politique bi.
Yeneen yooyu comme Comme yenn?
Ah. Waaw, yeneen yi moom bari na ndax it tabarkàlla.
Tabarkàlla.
Dëkk bi moom, Seydina Omar, liggéey du toog commerce rek.
Dëgg la, waaw.
Liggéey du politique rek.
Waaw.
Politique sax du liggéey. Man boole ma ko sax sama liggéey. Ndax moom li may wax gars yi, politique moom dafa ma ko liggéey. Man su kiyam jàllee rek damay nekk ci leneen. Yenn saa yi sax gars yi dañu lay xaw a sikki ci loolu, yow kenn déggatul kenn ne man non, man période campagne campagne la. Politique politique la. Su passé damay nekk ci leneen. Defuma ko liggéey, sonalu ma.
Sonalu.
Do wax dëgg Yàlla déedéet. Loolu moom man noonu lay dund ci politique, sonalu ma daal wax dëgg Yàlla. Su jotee daal ma def ko, su passé dama koy teg.
Dëgg la.
Loolu man noonu lay dund ci politique ba tax na sonalu ma yenn solo wax dëgg Yàlla.
Kon jërëjëf Babacar. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ñu fàttali ñu ngi toog ak ki nga xamante moom mooy monsieur Babacar Sy, mu nekk responsable politique fii ci département Koungheul, mu nekk tim coordinateur bi nga xamante moom mooy mouvement Gëm Sa Bopp, ki nga xamante ni moom mooy président bi di monsieur Bougane Gueye. Ba tey tim moom leen toogal si li nga xamante ni mooy seen émission bi nga xamante ni moom mooy Tribune Politique. Danañ ñëw si li nga xamante ni mooy si capaan si nga xam mooy tax a jug. Babacar, candidat nga si mairie bu Gainthe Pathé.
Gainthe Pathé, effectivement.
Candidat nga.
Waaw.
Élection yi di ñëw.
Candidat la.
Yow yaa toog ne candidat nga wala sa militant yi ñoo ne dañ lay fal candidat? Yow yaa yoo leen bëgg doon nga nekk candidat.
Waaw, loolu mooy li ma lay wax daan kii ba may bi ma duggee ci politique sax am na ma xam ne ma bëggoon génnaat. Mais nit ñi sama waa diwaan dañ ma woo ne ma loolu mënul nekk. Parce que fii ñun yaakaar yoloon fi yaakaar ginnaaw bi nga xamante ne mbirum politique mu ngi boo yàq suñu commune. Ndax it dugg na ci loxo yoo xam ne faaluñu askan wa, toppatoowuñ leen, lijjantiwul leen. Ba tax na Waaw, loxo yoo xam ne xëy na mën naa ne suñu maire bi tabarkàlla xëy na.
Si yéen loxo la dugg noonu? Maire Gainthe Pathé.
Lijjantiwul askanam.
Liggéeyut.
Déedéet.
Maanaam liggéeyut.
Ñëpp xam nañ ko.
Si naka?
Parce que liggéeyul ci fànn yëpp. Fànn boo xam ne rek maire war na ci dox. Moom mën naa ne sooxe na ci côté bi. Taxawut ci santé. Ci njàngum xale yi.
Éducation.
Ba ci njàng mu mag bi nga xam ne daf ko war a taxawee ci Ñu ci bari di taxawu seen étudiants yi.
Les étudiants la.
Di leen utal logement wala di ñu am lu ñu leen di dimbale, loolu yëpp dafa sooxe. Donte dem ngi leen di jox waaye du jox boo xam ne mën nañu ko tuddee jox, parce que aussi bu par exemple léegi bu fekkee nit ñi ñu ngi jox seen ay ndaw, boo fa amee 10 xale nga jox leen par exemple 500 000, yow nga am 10 xale jox leen benn 50 000, ndax loolu joxe la? Dama la joxal rek ci xayma comme noonu.
Mais loolu bis la bu ñu wootee ah.
Bis boo xam ne dañ koy wotee, nga war ko jox xale yi, nga xaaj ko ne jox naa xale yi te genn wàll gi sax doo leen ko jox, ndax loolu jox la? Ba ci primaire, ba ci kii, ba ci njàngum daara yeeg lépp taxaweewu ko, dara dox ca. Beneen bi mooy naka la sunu yoon bi nga xam ne moo gën a bon ci yoon yëpp, lijjantul sax jéem a kii. Beneen encore mbirum courant bi.
Courant bi.
Ku ne gis nañu commune yëpp am nañ courant.
Mais yéen amoo leen courant.
Gainthe Pathé ñu ngi soog am courant fan yii yàggul. Te benn dëkk Gainthe Pathé ci moo ci am courant.
Xam nga keroog dama dégg benn commune ñuy jàmbat, ñu ne ñoom seen commune xaw ma ñetti dëkk moo ci am courant, xaw ma naka.
Si commune de Gainthe
Ma ne ko léegi ñun kon ñun ñi nga xam ne ñun suñu benn dëkk nga xam ne fa la siège bi nekk, moom dong moo jotoo am moo am benn dëkk bu mag bu fa nekk bay Ngujéeri.
Kon seen commune bi yëpp benn dëkk Nguy Jéeri.
Parce que boo xoolee Gainthe Pathé ëpp ko. Ngujéeri ba tey may wax ak yéen amul courant.
Amul courant.
Amul courant.
Te Nguy Jéeri mooy dëkk mag.
Ngujéeri dëkk bu mag la boo xam ne parce que mën nañ Gainthe Pathé li ko ëppee bariwul. Ba tey may wax amul courant. Amul poste de santé. Xool Gainthe Pathé ba ñu amee poste de santé kañ la? Depuis boobu léegi benn poste de santé moo fi nekk.
Mais mu ngi fay def, waaye dafa def lu matut, mais mu ngi fay def wala dafa am lu mu def loo xam ne dafa des?
Waaw, non, def moom mënul ñàkk sax. Waaye par exemple bu fekkee ne buñ ne 100 nga def, bu ne 100 nga def 10, defoo dara.
Mais xam nga léegi mënul
Da nga koy généraliser, defoo dara. Bu ñu fekkee dañ ne 100 nga def 90 yi, ah, ñu ne ma ngay def.
Ngay def.
Voilà, parce que kenn mënul matale, Yàlla sax mataliwul. Donte ne mën na ko.
Sànq tudd nga lu am solo. Xam naa ni tamit danañ si ñëw tamit mu gën a yaatal, mooy seen yoon bi ak courant bi, danañ si ñëw. Mais dañuy desandi si li nga xamante moom mooy sa candidat fi nga xamante moom mooy maire ki nga bëgg a doon ci Gainthe Pathé. Waaye incha Allah du yàgg dara, le 22 janvier. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Gis nañ ni tim ba tey ci côté politique, Babacar, nan ngay jëflante ak jeunesse bi? Parce que ndax ndaw ñi topp nañ la, parce que wala sa politique da nga koy yemale si benn ruq boo xamante ni pour fii laay féetee wala fii laay féetee. Foofu nan ngay liggéey ak ndaw ñi, surtout ñi nga xamante ni tey, parce que boo seetloo tey ndaw ñi ñoo bëgg, ñoo war a ñëw dimbalee ñi nga xam ni mel ni yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ndax it loolu xoo naa yàgg sama diggante ñoom. Gainthe Pathé bi ma nekkee fii ba léegi sama loxo jógul ci ndaw ñi. Lu fa xew sama loxo nga ci. Ba directeur école yi fay ñëw sax, ku fa ñëw ku ne dañ la booleeg Babacar Sy, lépp looy def ci kii dama yëgal. Ndax luñ ci kii sama loxo da ci dem. Kon ndaw ñi maa ngi jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Te ci lépp nag lu fa xew lu demee ko dàgg.
Est-ce que yaa ngi participer ci développement wu dëkk bi? Maanaam yaa ngi gis loo xamante ni nii développement wala réew mi, te waroo, xam nga, en tant que responsable waroo toog ba bëgg dara nga door ñëw, da ngay def.
Développement dara ëpp ci li nga xam ne xëy na moom laa lay wax ni mooy problème jàngum xale yi.
Éducation xale yi, waaw.
Ndax loolu mooy base bi ci lépp nag.
Dëgg la.
Ci loo mën sooxee ku ne njàng mooy base bi. Pour que rek que ci li gën a gàtt, jàng bi ñi nga xam ne ñu ngi ci kii école, lu ci xew dama ci dugal sama loxo. Lu xew dama ci dugal sama loxo. Parents d'élèves xam na ko, directeur yi ñu fay ñëw yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Ku ñëw dañ la booleeg man. Lépp lu xew dañ ma koy yëgal.
Même si santé bi tim yaa ngi si dugal sa loxo, parce que affaire bi du njàng meeg njàngale mi rek. Parce que santé bi si la bokk, ci wàllu environnement bi tim si la bokk, ak yeneen ak yeneen tim si la bokk.
Kii nu mu tuddati, ki fi jógee nii, xam na ko, jëflante nañ jëflante bu rafet. Madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Jëflante nañ jëflante bu rafet. Waaw, tant que moom muy dara du xew ci Voilà, moo fa nekkoon, moo fa jógee fan yi.
Moo nekkoon ICP bi foofu.
Ñu defal ko nag benn bu rëy, wax dëgg Yàlla. Boo xam ne wax dëgg Yàlla moom commune bi yëpp ci taxawaay bu rafet. Dina xam nga nag sax mooy may wax, nit ñi xamuñu kuy liggéey. Ku dee lañ xam, il faut ñu gërëm la. Boo dee ñu gërëm la, wala nga jóge fi dañu soog a xam sa mbaax ak sa liggéey. Ba bi muy dem lu ci bëri ci la soog a feeñ, waaye man nag doonte lu ci bëri ëmpoon na ma sax, waaye maa ngi doon jëflante ak moom jëflante bu rafet. Lu xew dina ma ko wax, lu ma ci mën dinaa ko ca def, waaw.
Mais dañoo forcé weewu béy ñu ne maire bi nga xam ne moo fa nekk moom guy la, guy la, pour nga daanee ko problème la de. Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, maanaam loolu wax jeex la. Xam nga bu fekkee ne ci li passé nii mën naa nekk guy, ndax bu fekkee ne comme ñoom seen parti dafa am nu muy doxee, buñ la xasee gëm, gëm nañ la. Te dañuy wax ne xam nga seen kilifa gi day wax ne sama nitu démb.
Waaw.
Xam nga su ko defee mu jaral nañ lu ne xam nga conseil moo daan fal. Buñ paree dem jënd conseil, parce que ñoom ñoo yor suñu xaalis, jël suñu xaalis bi dem jëndee.
Léegi raw gàddu la quoi.
Dina raw gàddu bu fa amee loolu dina feeñ, ndax loolu moom guy wala mbéb la.
Est-ce que tim yow ba tey tim ñi nga xamante ni tey ñooy sa entourage, loolu ñu ngi siy liggéey?
Bu baax.
Ñoo xamante ni daal ñu ngi bàyyi xel.
Ñu ngi liggéey bu baax ci diwaan ba yëpp nag, ci diwaan ba yëpp ñu ngi fay liggéey. Ñu ngi dox li ñu war a dox yëpp, li ñu war a waxal ñu ngi wax ak ñoom. Képp ku ñu war a seeti ñu ngi koy seeti, donte nag dajal yombul parce que am na foo xam ne suñu tànk yeggagu fa. Waaye tabarkalla suñu baat mu ngi fay joti, ñu ngi wax ak ñoom.
Mais nag ba tey tamit suñu biir commune bi nga xamante ni moom mooy Gainthe Pathé, wax nga lu am solo, mooy si côté yoon bi da ngay am jafe-jafe yoon.
Bu baax, boo xam ne ci département bi yaakaar naa ne Gainthe Pathé moo ci gën a bon yoon. Te dama ko waxoon ci sama yoon bële, Gainthe Pathé fi ñu defal yoon sax du suñu yoon. Dama leen di faral di wax ne Gainthe Pathé bu fekkoon yoon boobu Alaaji Omar suñu waajur daf ko bëggoon ba mu amee yàgg na.
Parce que tamit état des fois yenn saa yi dañuy xool fi leen arrangé rek, ndax yoonu Gainthe Pathé ñu dem yóbbu ko ba Mbaye Mbaye, nga daw fii ba Mbaye Mbaye, waroon na yegg Gainthe Pathé.
Mais Babacar, foofu est-ce que yoon bi maire bi moo ko war a defar wala ñi nga xamante ni tey moom mooy le président du conseil? Parce que président du conseil départemental moom moo séq maire yi nekk ci département bi yëpp.
Waaw, mais tamit xam nga tamit.
Lenn rek la mën a muy ñaan propose, mais est-ce que budget bi permettre na ko wala sax am na budget bi permettre bu ko permettre pour mu defar?
Nañu taaxelu suñu budget permettre pour ñu mën a am amagum fii. Nañu ne rek fii lañ bëggee. Bu yàggee danañu defaral. Mais bu ñu demee bu ñu sànni bu ci xasee defaral dañuy wax defaral nañu te li ñu defaral du suñu yoon. Moom nga dawee fi ba Mbaye Mbaye soo ko dawee fi ak Gainthe Pathé. Xam nga bu fekkee ne yow mën loo defar yoon, mais yow da ngay ñaan bind déposé pour ñaan.
Waaw.
Ñu ne fii lañ la mën a may, yow bëggoo sa askan bëggun nga noo fi arrangé ma comme ni ko góor gi daan defee. Bu yàggee xanaa ñoom danañ la may wala ñu bu fi jógee keneen ku fi ñëw mën na la may xëy na. Waaye bu tax na nga jël loo xam ne yow sa askan yitteelu leen, arrangé na ci nga xam ne ñu ngi jógee fële jógee war a dem Gainthe Pathé, waaye ñi nga xam ne dañu jógee fii Koungheul nga xam ne yoon dañ ne Koungheul kii yoon bi du Koungheul Gainthe Pathé. Te it sax bu fekkoon ne yoon bi bu fa xawee yàqu tuuti dañ koy rakki sama xaw a tane sax tuuti, waaye yoon bi Seydina Omar xanaa gëj nga côté boobu.
Dëgg la, gëj naa fa nag. Mais est-ce que yow par rapport sa politique bi ngay def, politique de développement comme ni nga ko waxee si biir, si li nga xamante moom mooy élection yi ñu jëm nii, jamono si ginnaaw si élection yi wala sa yi nga jëm nii, ndax doo jot ay appel yu mel ni waa APR ñu lay woo di lay korop ne Babacar dama bëgg nga ñëw jàppale ma nga bàyyi Bougane affaire yooyu? Yooyu yaa ngi koy jànkuwante wala yooyu doo koy jànkuwante?
Waaw, loolu moom tabarkal, loolu moom xam nga ne moom.
Ñu ngi lay woo.
Du ñàkk.
Ñu mel ni ñan?
Ah waaw, tabarkal, ñu mel ni ñu leen fi nekkal rek.
Ñoom est-ce que mën nañ xam ñan ak ñan?
Waaw.
Ñu bëggoon xam ndax ñoom bu dee ñoom maire, monsieur le maire Mayacine, wala ñoom Badou Ly, wala ñoom Fanta Sall, ndax mos nañ laa woo? Xam nga ñun dañuy wax, xam naa ne yow doo ñëw, ñu dañuy bëgg a xam rek ndax ñoom wala sax ñenn ñi sax ñu lay woo suuf, ñu mel ni waa PASTEF Babacar Ndiaye, ndax woo neen la pour ñooñu bokk liggéey bi, ndax ñooñu surtout ci côté APR lay waxee sax man, parce que ñoom dañoo bëri doole, dañu am xaalis. Ñooñu ba tey ñu ngi lay woo wala ñu mel ni waa APR par rapport ñi nga xamante ni tey moom nga commencé woon di politique, parce que da nga woote politique boo xam ne bu am solo la, parce que nit ñi boo amee politique boo xam ne bu ñuy wax politique de développement rek dañuy jëm ñu ne ah kii de buñ ko bàyyee mën na ñëw parce que soxla nañ ko ci fekk. Yacine mën na la woo, Assane Diop mën na la woo, même Badou Ly mën na la woo, wala Fanta Sall, leader yi, parce que ñi nga xam ne si ñeneen parti, ndax ñooñu jot nga mos nga jot seen appel wala sax ñu ñoo teggala lu mel ni benn xaalis somme bu bëri ne ah lii de buñ sañoon nga ñëw jàppale ñu, ñun yaa ngi koy dund?
Waaw, ñu ngi may woo comme ma la waxee, ndax ku mel ni tonton Assane Diop, wax dëgg Yàlla mos na maa woo.
Waaw.
Mos na maa woo.
Assane Diop si boppam.
Waaw, mos na maa woo.
Mu ne la?
Waaw, mos na maa woo rek pour bu jéem a kii xam nga rek. Waaw, non, waaw, déedéet nag woo na ma.
Leeral la rek. Bëgg tribune politique dañu bëgg lépp loo xamante ni.
Woo na mooy dama nekk sama yoon.
Waaw.
Ñoom xëy na dañoo nekk seen yoon, li leen gënal mooy ku ñëw jàppale leen seen yoon bi. Man li ma gënal mooy ku ñëw jàppale ma suma yoon.
Moom dafa moom lu mu la bëggee mooy nga coalition ak moom wala dafa bëggoon nga jàppale ci conseil départemental?
Non, c'est-à-dire maa ngi nekkoon ci yoon boo xam ne xëy na bëgguñ ko am fii kii te gis nañ maa ko fi jiite. Ah, na yoon boobu damm rek, su bopp bi daggee rek xëy na aussi yoon boobu mën naa dagg, te xëy na sax bopp bi daggit beneen bopp mën na saxaat de. Waaw, bopp bi daggee beneen bopp mën na saxaat, te it nag sax bopp bi moom dagg ko du yoon, ndax it man ma déjati.
Mais yow bu mu la wooyee après yow loo ko tontu?
Non, dama nekk sama yoon, li may jël jël naa ko ba pare, maa nga ca.
Si yoonu gëm sa bopp.
nañ ma bàyyi rek Ma waaw, lu ma ci daj ma xam ne mooy lu sama sens.
Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu ñu dem ba si biir ñu ñëw déplacé waxtaan ak yow wala sax ñu lijjanti la audience ak Macky Sall, yow yaa ngi koy bàyyi xel tey boo amoon audience ak Macky Sall da nga dem wala doo dem?
Ah, Matar, Macky Sall dafa jeexal ba pare.
Omar.
Xaw Omar, Seydina Omar.
Waaw.
Macky Sall dafa jeexal ba pare. Waaw. Te ñun wax dëgg Yàlla dañu nekk ci yoon woo xam ne dafa war a dem.
Dese na ko de, dese na ko 2 ba 3 at sax. Nit ñi sax ñu wax ne le 24 day nekkaat candidat ci lu mu.
2 at ba 3 at léegi foofu léegi yow nga may ñaanal sama carrière ci kanam quoi, 2 at ba 3 at.
Non, non, non.
Ah si, parce que aussi wax dëgg Yàlla.
Si présidentielle.
Jeexal na.
Présidentielle Macky Sall.
Waaw.
Waaw, parce que 2024 lañ bëggoon. Te ñenn ñi sax ñu ne 2000 day dem ba 2035. Ñu force yooyu ba yaa di suñu wax nag.
Loolu mënul nekk Matar, xam nga yow man baal ma de. Ah.
Mais du suma wax de, du ma sama wax, man du suma wax.
Waaw, mais loolu xam nga tamit lu yenu maanaam.
Yow yaay responsable, yow yaa ñu ko mën a confirmer. Tey li nga xamante ni tey bu tey dama la laaj ndax bu Macky Sall tey woon ne dama la bëgg recevoir, da nga dem wala doo dem?
Mënuma dem di ànd ak koo xam ne yoonam dafa jeex ba pare. Man damay sumb yoon bu bees war a mën a continuer. Ki ma àndal ndaw la, am na avenir, am na xam-xam, am na kii.
Xamante ni moom ci boppam wax nañ Bougane ci boppam dégg nañ mu wax mu ne même bu ko président Macky Sall wooyee, même bu ko président Macky Sall wooyee, Moom dina dem pour diglu ko si li nga diglu ko en tant que président bu xam si askan bi.
Nit ñi gëm nañ ko, wóolu nañ. Bougane bu dul loolu sax, yoo xam nga ne moom mu ngi liggéeyal askan wi. Kon nag xam nag loolu, bu ko président Macky Sall wooy, war na mun a dem déglu ko ci loo xam ne dafa jëm ci askan wi, loo arrangé askan wi, moom ci lay dox, mën na caa dox. Waaye nag du ko ànd ak moom, du ko def. Nit ñi toujours dañuy wax ne pion Macky Sall, dégg nga sax tey waxaat nag te ci ñu bëri la dama naan ni réew mi bu demoon bay perte ba am ñëpp ba mu des benn nit boo xam ne day opposé, man boobu nit gëm naa ne président Bougane Gueye lay doon.
Mais lan moo tax ngeen génn si seen coalition Yewwi Askan Bi? Lu tax ngeen toog, ngeen àndoon mu signé pétition bi ba pare?
Signature ko déggoon ci waxoon. Ba mu signé amul lu bindoon suuf.
Waaw, lu bindoon.
Ah waaw, mais aussi loolu da nga ko waroon di yow nag, comme da ngay gis, waroon nga xam loolu.
Non, man xam naa lu mu bindoon, mais dañu bëgg ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si ñu lay diglu, ñu lay sànn, ñoom di ñoo xam.
Maanaam wane ne daal mbir mi man maa ngi signé.
Dëgg la.
Waaye signé ma à 100 %, ànduguma ci li, ànduguma ci kii bi.
Mais kon signature bi mu ngi fa woon. Kon lan moo tax mu doon signé?
Seydina Omar, li ma bëgg wax de xam nga ko.
Waaw, dëgg la.
Am na lu mu réservé woon foofu, ñoom ñoo ko xam.
Dëgg la.
Ba tax na loolu confirmation bi kii na ko tey, ndax woon na média yi ñëpp taxaw, jaar na yoonu boppam.
Génnaat boppam.
Nee na li ñu ma wooyoon ko rek nekkuma ci, maa ngi ci sama yëfi bopp ba keneen dama ci fekk koo xam ne mën nañu ànd ci àndin bu rafet, ndax it lee du àndin bu rafet. Naka ngay wooye nit, yow nga tënk li nga war a tënk ba pare woo ko, ñëw rek ne ko lii laa def. Loolu da nga koy wax nag koo xam ne xëy na amul xel wala mu ñëw nasax nasax topp sa kaw. Waaye nag ku mel ni président Bougane gi, ku nekk xam na ni ah du façon boobu.
Ñu ne Bougane amul compétence parce que jàngul, parce que communication la jàng, amul lu xam-xam bu tax mu mën a yore réew mi. Parce que lépp lu muy def day jël, day lëndëmal xelu nit ñi daal.
Seen Omar la ndax wax jooju yow, est-ce que yow nangu ko? Ndax est-ce que ku amul xel dina taxawal li président taxawal li?
Non, du suma wax, waxu askan bi la.
Waaw, ba tey.
Dañee ñu ne président Bougane Gueye ci boppam amul xam-xam wala sax amul niveau bu buy permettre pour mu yore.
Wax jooju dama ko delluwaat ci askan wi rek, laaj leen ndax est-ce que ku amul xel, amul xam-xam, ndax mën na taxawal li président Bougane taxawal yëpp ci Sénégal? Am boo ne benn, doona ñaar wala doona ñett ci li nga xam ne xëy na mu ngi ko taxawal ci Sénégal di liggéey, muy dox yëpp di dox, te yemul Sénégal rek, ay entreprise am yemul Sénégal rek de.
Yow gëm nga ni Bougane mën na yore réew mi?
Mais man sax mën naa yor réew mi.
Ah bon?
Yor réew ni ñu ko yore, dañ ko yenu. Réew dañ ko yenu.
Non, xam-xam buy permettre pour nga yore.
Xam-xam.
Yow mën nga ko yore, yow instant bi yaa ngi.
Réew mi ñi ko yor parce que liggéeyuñu dara, dañuy tëdd ne loolu. Seetal ku nekk li mu mën, li mu jàng nga dénk ko rek. Seetal kenn ku nekk li mu mën, li mu jàng nga dénk ko rek, te koy bàyyi xel di ko contrôler. Jeex na. Président romb na foofu sax itam, wax dëgg Yàlla, dama la gàttal rek, wax dëgg Yàlla, waaye président Bougane romb na foofu. Li mu taxawal moo gën a rëy jiite réew. Entreprise am yi muy ngand, li muy bare bare, lu ci lépp presque mën naa ne moo koy doxal, ndax li ci ëpp balaa nga doxal da nga ko laaj. Ñi koy liggéey lépp moo leen ëpp xam-xam, ñi koy liggéeyal yëpp moo leen ëpp xam-xam ci domaine bu ne nag.
Dëgg la.
Waaw.
Mais kon Bougane daal yor na, mën na yor réew mi.
Bu baax.
Jërëjëf. Sànq wax nga sa biir kàddu, nee na yow doo ànd ak ki nga xamante ni mandat am jeex na. Kon Macky dafa jeexal.
Tak yàgg na.
Macky jeexal guddi. Macky si nan la jeexale?
Seen Amar jeexal na. Yow sax wax nga ko fi, nee nga 2 at ma ko dese, 2 at wala ñetteel la.
Non, am nañ élection yi ñu préparé 2024, ñu ngi ci 2021.
Boobu du ci bokk.
Foo ko teg?
Ah, dañ ko fi wax, waxaat ka di wala da ngay bëgg indi li xew Guinée barki de, li Guinée xew barki Guinée barki démb, troisième mandat. Ah, Assane Diouf am na lu mu wax de, ñetti bàmmeel. Assane Diouf nee na ku ci essayé ñetti bàmmeel la lay xaar.
D'accord.
Xanaa yéene ko président.
Jërëjëf.
Voilà, yéene ko président, yaakaar naa ñetti bàmmeel.
Ah, man loolu moom sama yoon nekku si, parce que man damay laaj rek.
Waaw, kon jàppal ne.
Kon tabarkàlla.
Moom waru cee bokk.
Kon tabarkàlla rek.
Tabarkàlla, waaw, tabarkàlla.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen ñu fàttali ba tey ñu ngi am ànd ak seen xarit, responsable politique Gëm Sa Bopp, ki nga xamante moom mooy Babacar Sy. Babacar Sy, ba tey dañu continuer, dafa am benn laaj boo xam ne dinaa la ko laaj. Dafa am ku ma ànd ak mu ñëw, mu ne naa ko laaj, dana tabarkàlla tabarkàlla. Waaw, boobu lan la?
Waaw, boobu sunu kii la rek. Ndax wax dëgg Yàlla, ku si nekk am nga loo kii.
Dëgg la.
Xam nga sama papa nu ñu ko daan wooyee? Nu ñu ko daan wooyee yéen sama papa après.
Après ah.
Waaw, kooku yëfam la woon.
Waaw, naan après daal.
Waaw.
Tey nga ñëw jël tabarkàlla.
Waaw, man tabarkàlla mooy sama tabarkàlla.
Jërëjëf.
Waaw.
Ba tey dañuy desandi si biir commune bi.
Waaw.
Sànq wax nga ko sa biir kàddu ci li nga xamante ni moom nga bëgg ci commune de Gainthe Pathé. Moom mooy maire bi ci candidat yi. Ndax tey pare nga Pour coaliser ak ñenn ñoo xamante ni tey yeneen parti lañ bokk, wala sax am nga ñooy liggéeyal pour dooleel la, wala sax ngeen doon benn, ngeen attaqué li nga xamante moom mooy campagne yi di ñëw. Ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel, wala am nga ko, def nga ko, wala defu ko?
Waaw, loolu ñu ngi cay dox, ndax su ma kiiwalee sax suba suba incha Allah ñu ngi convoqué benn daje boo xam ne xëy na pour loolu la, ñun opposition bi nekk foofu yëpp.
Ci commune?
Commune Gainthe Pathé.
Ñaata ñi nekk ci opposition bi, parti yi ban ak ban la, ndax mën nañu ko wax ñi nga xamante ne ñoom nga fas yéene?
Opposition bi bariwul, ñett la defe naa, parce que waa Malick Gakou yi la.
Gala Malick Gakou.
Waaw, ak waa Grand Parti ak PUR.
PUR.
Waaw.
Mooy bu sëñ Moustapha.
Waaw, ak waa Sonko yi.
Sonko, Pastef.
Pastef, ñetti parti yooyu la ak suñu parti grand coalition Gëm sa bopp.
Pour def grand coalition. Waaw. Est-ce que tey boo demee ba ci coalition boobu, ñoom ñu bëgg a choisir kenn seen biir, mu ne Pastef wala grand parti wala PUR, yow bu boobaa da nga rengagé seen ginnaaw wala boobaa ne?
Waaw, xam nga foofu nag, comme ñu ngi ci war a taxaw suba foofu, su ma kojee kii bi rek dafay am lu muy nduru, ba tax na foofu moom naa ko réserver rek ba ñu daje suba ba waxtaan.
Doon surprise daal.
Waaw kay, ba suba ba ñu waxtaan ci, ndax it wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi woote waxtaan, nga taxaw ne man nii laa nii lay taxawee, ah su ko defee daanaka ñi su ko déggee sax mën nañ bañ a dem, ndax it wax dëgg Yàlla loolu it du lu gën. Comme woote nañ pour daje, ah nañ bañ daje fa rek, ñu xool ñoom nu ñu xalaatee ak ñun nu ñuy xalaatee, ñu waxtaanee ko foofu.
Dëgg la. Ba tey tamit danañ desandi si suñuy laaj ci Babacar, ndax dañ ma ko yóbbante ne naa ko laaj. Dañu laaj ne Babacar mi nga xam ne tey moom moo nekk bëgg a nekk candidat maire de Gainthe Pathé, lan la def loo xam ne c'est concret, ñoo xam ne lii Babacar moo ko def foofu?
Gainthe Pathé?
Waaw.
Bari na, bari na.
Nan la?
Waaw, ndax it wax dëgg Yàlla.
Te waxuñu si yenn kii, mais loo xamante ni ñu ne lii monsieur le futur maire de Gainthe Pathé moo fi def lii.
Ah, moo ko fa tax ba xam ne boo demee mën kaa gis.
Waaw.
Ah, loolu nag amagu fa moom. Ndax it wax dëgg Yàlla suñu doole, voilà, suñu doole yeggu fa, waaye li suñu doole toll ñu ngi cay jëf nañ ko mënee.
Waaw, seen doole xanaa kay ñu parrainé leen wala ñu invité leen ngeen jël participer sa moyen foofu ngay defee, mais loo xamante ni seen
Loolu yëpp moom mu ngi ci.
Yaay ndaw ñeeg yooyu.
Waaw.
Étudiants yi yaa ngi la ñuy dimbale.
Fii suñu doole toll, ñoom xam nañ ne suñu doole fii la yem, te ñu ngi cay góorgóorlu ñoom ci loolu.
Tant que wax nga si jafe-jafe étudiants yi, te nekkul étudiants yi, mairie bi rek moo leen war a mën a jàppale, ndax yow yaa ngi la ñuy dimbale yow?
Ndax maa ngi dimbale étudiants yi?
Étudiants yi nekk Dakar.
Déedéet, dimbale ko leen nag.
Dimbale gu leen te Kon nga bëgg ñu yow est-ce que kon.
Déedéet. Waaw, étudiants lu ñu leen mën a dimbalee comme.
Mais war nga mën a jël seen appartement yi nekk, yi nga xamante ni foofu leen nekk.
Waaw.
Tey war nga mën a jël bu dee sax benn saako ceeb wala benn kilo ceeb, dinaa di Babacar Sy moo ko participé, parce que seen dund yi dafa métti.
Dëgg la.
Am nga doom wala ay rakk yu nekk foofu.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Mais loolu da nga ko war a bàyyi xel. Wala njaboot gi duñ la ko wax.
Dëgg la, dëgg la, waaye xam nga mairie suñu kii moo fa nekk, ñun ñëpp suñu si tur moo fa daje.
Waaw.
Waaw, kon tey ñooñu ñoom lañ sas pour ñu def loolu.
Waaw, mais Babacar.
Ki koy déglu rek, keneen ki daf koy, keneen ku mën a doon da koy mën rek def ko.
Waaw, loolu.
Waaye du lu ko war.
Waaw.
Ki mu war mooy ki ñu dajal suñu kii yëpp daje ko ba léegi woote budget ne lii pour kii la. Loolu bu doon yegg ci ñoom rek duñ du metti.
Bis bi bu doon 1 million du leen doy. Étudiant yi nekk, moo xam nga nekk ci commune boo beneen, bu doon bis bi 1 million la, du leen doy. Parce que seen jafe, seen dund yi ñuy dund foofu dafa métti. Defuma pour publicité leen, pour kii, mais ñun xam nañ si dara, parce que dem nañ fa, demati fa, xam nañ dund bu ñu dund. Dafa métti. Bi dee ñoom seen doom la, parce que barki démb am na sama benn naataango mu koy wax. Mu ne jiit leen li ñuy sànce nii rek, ñuy sol lu rafet. Mais lu ñu daj fee ñoom Yàlla rek ko xam. Buñ la ko waxul, buñ la ko nettali, doo ko xam. Muy waajal lu am solo loo xamante ni mu ngi koy waaj a doxal. Wax na ko si biir kàddu, li mu soxla mooy mairie bi fas yéene def politique de développement et pas politique bi nga xamante ni moom mooy pour indi fi ay li nga xamante moom mooy si yu xew bees yi joxe dégg. Babacar, ba tey ñu ñëw laaj la ndax am nga ay projet yoo xamante ni yaa ngi koy waajal yu sori yu nga war a indi si biir Gainthe Pathé, maanaam li nga xamante ni tey muy sa candidat bi ngay waajal, ndax am nga ay projet yooyu yooyu waajal pour commune de Gainthe Pathé?
Projet comme c'est-à-dire?
Maanaam tey nga nekk candidat, nga ne lii bu ma nekkee maire bi, lii di projet dinaa fexe relation indi fi lii wala lii wala loo xamante tey projet de développement.
Waaw, li ma tënk comme nga xam ne xëy na moom la njëkk a taxawee si bu Yàlla defoon li ñu bëgg. Li ñuy njëkk a jooy di ko ñaxtu mooy mbir balaa développement balaa am, Demukaay ñëwkaay dafay am.
Dëgg la.
Suñu yoon bi nu ñu mën a jooy ba ñu bu ñu mënul toxalal fi ñu yoon ñu rakkisel ñu ko ba ñu mën cee jàll. Loolu mooy problème bi.
Même Koungheul sax, Koungheul.
Koungheul.
Koungheul daa am si ay projet.
Ndax Koungheul am na projet?
Ngay jëflante ak ay nit.
Non.
Xamante yaa ngi koy préparé bailleurs yi pour préparer ko foofu, bind sa benn projet boo xamante yaa ngi koy waajal foofu.
Non, pour le moment.
Pour le moment amoo ko.
Non.
Mais yaa ngi siy dox.
Waaw, loolu moom tubaarka li projet bi gën a taxaw daal fu ne nii moom mooy nañu fexe ba téye mbir mi suñu loxo.
Mairie bi.
Loolu moom bu ñu ko amee, projet yëpp moom nañ mën na ibbeeku.
Guy gi.
Waaye pour le moment nii, non, moom beneen projet bu ñu teg fu ne nii pour kii amaguñ ko.
Mais pour ndax guy gi, pour nga daanee ko du yomb de. Gars yi du suma wax de, gars yi ñoo koy wax, ñu ne guy gi nekk Gént Pathé dafa dëgër.
Dama ne loolu waxin la, dafa am, wax naa la sànq, li amoon léegi ak li am du benn. Moom xam na ko, ñi ko ànd, ñi mu àndal xam nañ ko. Xëy na ña ca kaw nag xamuñu ko parce que comme daana gagné rek.
Est-ce que yaa Yaa ngi déggante moom seen maire bi, nu mu tudd sax, maire Gént Pathé?
Jàpp na ne gagné bi moom la woon. Kan la?
Mooy seen Waaw.
Sun maire bi? Déedéet.
Yaa ngi déggante moom?
Déedéet, du ma koy woo de, du may woo, du ma koy woo.
Bu la wooyee doo dem?
Ndax bu ma woon ci lan?
Bu la ngeen waxtaan doo dem? Ñu waxtaan si wàllu développement commune bi.
Si, mën naa dem kay, bu ma woowee kay mën na maa dem.
Te bu la waxoon ne nga ñëw nga raas.
Waxtaan li mu lal bari la, waxtaan li mu woon du bari. Man na ma dem parce que ñoo seexoo def, ñoo seexoo commune bi.
Kon yaa ko fal?
Ah voilà.
Yaa ko jàppale ba fal?
Waaw, mais loolu dañuy si ñu ngi ci de, suñu loxo ci de.
Est-ce que waxtaanoon nga moom pour nga li nga xamante moom mooy liggéey bi, pour moom mu jàppale la? Dem nga tey nga ne ko damaa soxla lii nga yore nii te man maa la jàppale woon.
Déedéet.
Damaa bëgg nga jàppale ma.
Déedéet.
Dafa
Ndax it lu tax maire koy mi nu la moom dafa xëy na sax amul problème, waaye xëy na ñu ko seq am problème, xëy na moo xam. Waaye lu mën a xew, dafa am problème bu ndaw boo xam ne sax dafa doxoon suñu diggante.
Mooy ban?
Te daa jàpp naa ba léegi mu jàpp loolu, ndax it boo dañ fi joxe ay raquette, man Gent Pathé dugal naa fa 500 raquettes.
Ah bon?
Daaw jéeg dugal naa fa 500 raquettes, di photocopie di wàcc sama boy di remplir, di photocopie di wàcc sama boy di remplir fii ci kër gi. Ñu pare dajale yëpp bloc, ma woo maire ne ko dama bëggoon ngeen maye signature bi pour que léegi ñu dajale foofu bu siis bi di ñëw, ñu woo ñëpp ñu daje fa, ñu may leen ñu am kayit benn yoon. Mu ne ma bu maire ci bi bu ñu koy may yaa koy wax, yaa ma koy wax, bu ñuy may kase bi yaa ma koy wax, kase bu nekk 200 la. Man quoi, man dama jàpp ne rek bon, comme jamono yi nag maa ngi doon liggéeyal APR, wax dëgg Yàlla.
Si, loolu léegi lu am solo la.
Waaw, voilà.
Nit ñi liggéey.
Boobu maa ngi liggéeyal APR.
Loolu ay jafe.
Man ko nag léegi comme ñun ñëpp dañuy liggéeyal Macky Sall, jàpp naa ci ba raquette yi am na nii, jàpp ci ngeen may kii biir man pour dama bëggoon mu yomb rek nit ñi man am, parce que dama jàpp ne yéen a waroon def loolu sax.
Dëgg la.
Mu ne ma du bu ma koy maye, bu ñu koy yaa ñu koy wax 200. Man ko ah maire, wax dëgg Yàlla, ah dama doon ñaan rek de. Mu ne ma ne du yaa ma koy wax. Man ko yow daa mel da ngay mer de. Mu ne ma su may mer du yaa ma, yow ci yow lay mer, man tuuti nga pour mer ci man.
Dëgg la.
Su ma meroon ci yow ma kupp la.
Ah bon?
Waaw.
Mu wax loolu?
Ah, man ko maire, wax dëgg Yàlla, boo ma coupé téléphone bi ngay wuyoo na maa la ko lebal tafay gooma ko.
Dafa mel ni doon napp de.
Ah, ma ne ko boo ma maa la ko lebal tafay gooma ko.
Non, kooku dafa mel ni doon napp.
Ah aussi yow mi mënu ma napp.
Ah bon?
Ma ne ko yaa ma dama la ko lebal tafay gooma ko. Mu ne ma daf ma neex sa fay ma la. Ma ne ko ah bon? Ñu xoolal fa nag, ma wax ko li nga may tabarkalla li nga xam ne aussi.
Wax ko daal tabaarkalla.
Ah waaw, jóge fa ñëw ci sous-préfet.
Ah kon
Ne ko nag suñu man gars yi dañuy politique ay jaaxal na ma.
Ah nga da nga ñëw si.
Expliqué suñu kii yëpp, waaw. Mu ne ma yéen daal seen fii moom dafa naqar lijjanti na am na.
Sous-préfet moo wax loolu?
Ma dem toog les ñu teg 2 fan, mu ñu fay ma sama xaalis. Depuis boobu léegi tey sax moom dafa xaw a kii rek, waaye moom daanaka kii.
Sous-préfet woo na ko moom, wax ko li nga wax, ngeen toog te def na si ay.
Non, loolu moom ah xaw ma ndax war nañu, xaw ma man woo ma tooguñu. Depuis boobu suñu diggante nii la ñuy.
Ba tey Ba tey ni yéen ñaar daal tabaarkalla.
Neexul.
Ba tey ni yéen ñaar tabaarkalla.
Mu ñu daal ba léegi tabarkàlla, waaw.
Mais tey est-ce que tey xale ay xale bu ñu bëggoon ay kayit wala say àndu jàmm, nan ngay def yow? Wala ay li nga xamante ni tey bon lu mel ni tey comme carte d'identité yi xaw a bees nii, nit ñi dem déposé, yow boobaa nan ngay doxee? Parce que bu dee sa commune bi ñoom dañu bëgg kii résidence, nooy doxalee foofu? Tabaarkalla ngay ñëw wala da ngay dem wax ak moom?
Non, résidence moom géré wul loolu.
Mais mairie moo yor la.
Ah waaw de.
Résidence.
Mais suñu mairie la. Loolu moom sañ ñu ko xañ ndax suñu droit la.
Say nit mënatu la jox résidence.
Non, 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 non.
Yow jafe-jafe bu amoo Ndax yow jafe-jafe bu amoo ko ak say nit.
Non, loolu mënul nekk dem itam. Omar, wala yow boo seeroon nu ngay liggéey?
Kan?
Yow boo seeroon nu ngay liggéey?
Man?
Ah.
Non, man damay laajte, man maa la laaj.
Waaw, mais Omar, dafa am loo xam ne nit yaa ko moom.
Waaw.
Kenn sañu la ko xañ nag.
Mais tey mën nga yóbbu say nit mu bañal la ko, foofu laay waxee.
Nga yóbbu pour am résidence pour kii di fay 200 bi ñuy fay ko xam ne 300 mu ne déedéet. Non, c'est pas possible, loolu mënul nekk.
Bu dee dans le cadre.
Te loolu moom loolu am Omar nag ci réew mi lañ dëkk nag, ci réew mi lañ dëkk nag, loolu nag moom mën na nekk, loolu moom mënta nekk la.
Suñu sa réalisateur bi mu ngi signalé ne waxtu bi li des bëreetul.
Ok.
Fu ñuy jeexalee ak yow rek mooy gis na ni nga nekk candidat nga yow wax ko xool ñëpp dégg nañ ko. Mais man fu ma lay laaj mooy lu ma la njëkk laaj ci biir kàddu. Mbir mi nan nga ko mën a téye, nan nga mën a programmer wala nan nga mën a organiser ba jëlee fi ba toog ci li nga xam ne moom nga soxla?
Mooy nit ñi yeew nit ñi léegi yeew nañ moo tax léegi kii.
Nan ngay démarché ak nit ñi? Ndax porte à porte politique, porte à porte, wala da ngay jël seen musique di wër wala
Sëñ Amar. Waaw, déedéet, xam nga aussi biir Gainthe Pathé bi nga xam ne fa laa dëkk moom def naa ko porte à porte, kër gu ne nee naa fa salaamaaleykum.
Dugg nga fa fépp.
Kër gu ne dugg naa fa.
Mu des kër maire.
Mais dëkkul biir Gainthe Pathé.
Fu mu dëkk?
43 kilomètres de Gainthe Pathé.
Ah bon?
Ah.
Te nga fal ko yow wala boobu moom nga amoon yaakaar?
Waaw, mais tubaab solin gi yëpp xam nga sax.
Tabarkàlla, tabarkàlla boobu kay amul tabarkàlla moom. 43 kilomètres nga fal ko ba pare nga ñëw fii nga ne tabarkàlla.
Waaw, mais 43 kilomètres ci commune bi la bokk.
Ah, kon si biir waaw, kon si biir commune bi la bokk.
Waaw, waaye dëkkul biir Gainthe Pathé la bëgg wax rek. Waaw, am na droit bi comme ni ko ñëpp di bëggee, ndax it wax dëgg-dëgg lu mu sori sori ci siège bi ci fa la bokk.
Dëgg la.
Voilà, kon am droit pour bëgg, waaye daal lu ma xew xam naa ne moom tabarkal daal.
Tabarkàlla. Amoon nañu mbégte dalal la fi nga xamante moom mooy émission Tribune bi de politique. Tabarkàlla daal moo boobu sax, ndax mën nga ma may ma koy wax tabarkàlla.
Waaw, moom bëri naa ci taalibe nag. Xam nga am na ñu ma koy doon tooñee ba dañ ko dem ba miin sax far.
Waaw, kon léegi man tabarkàlla.
Jël ko ca man.
Ndax may nga ma si ndigal?
Amul problème.
Kon tabarkàlla.
Tabarkàlla.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo askan bi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax seen liggéey. Kontaan nañ comme ni ma commencé woon rek, ñaanal leen Daouda Seye, tabarkàlla tabarkàlla, xale bu jigéen bu rafet bi, tabarkàlla, macha Allah, ak ñi nga àndal yëpp.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal jàmm, di am mbégte aussi di wax ne li ñu jëm Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci jàmm, yegg ci jàmm. Ah, Yàlla ma ñu niñ ko bëggee, tabarkàlla, doon xaw naa jafe. Ndax dara yombul, rawatina lu baax, te ñun lu baax lañ bëgg. Yal na Yàlla defal na ko. Di nuyu département Koungheul yëpp ak ñi nga xam ne rawatina nag di beral nuyoo waa Gëm sa bopp. Waaw, ñu ngi nii ñëpp di nuyu sama président Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal jàmm ak yoon wi mu jël, yal na Yàlla may ko ci ndam, barke Alxuraan karim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Firi Info, ndax pare nga pour collaborer ak ñoom pour liggéey ci élection?
Waaw, vraiment tabarkàlla, mooy ku mën a waxee rek, seen liggéey moom rafet na moom, wax dëgg Yàlla tabarkàlla, ñaanal leen jàmm rek te du yàgg danañ gisee waat. Incha Allah, waaw, du yàgg dañu gisee waat. Yéen foog ngeen dem Gainthe Pathé sax def tour, tabarkàlla, wër. Waaw, incha Allah, incha Allah.
Kon gars yi leer na.
Du ñàkk.
Kon gars yi dégg nga tabarkàlla, dégg ngeen ko, moo ko waxtu sama kàddu sëñ Babacar Sy mooy borom tabarkàlla, nee na may na ma léegi muy wax tabarkàlla. Ñoo amoon mbégte dalal ko fi nga xamante ni mooy këram si émission bi nga xamante ni moom mooy bu bees bi di Tribune Politique. Mu nekk loo xam ne ñu waatu waxtu lu yaatu si li nga xamante si développement Koungheul ak li nga xamante moom la bëgg ci développement bi nga xamante moom mooy commune am, mooy Gainthe Pathé. Nee na candidat la si élection yi di ñëw di 2022, incha Allah, le 22 janvier bi nga xamante ni nee na moom moo bëgg a doon li nga xam ne mooy maire bi nga xamante ni moom mooy commune de Gainthe Pathé, te Yàlla ko Yàlla defal, incha Allah, may ko wér. Di am mbégte bu baax nag di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom laa seq ak liggéey bi, di nga xamante mooy suñu njëkkee suñu PDC mooy Daouda Seye, le caméraman Abdou Guèye ak ki nga xamante ni moom mooy bu kii Chimère ak sama naataango journaliste Fatou Kounta. Di nuyu itam le chef de directeur di Sandam Ndiaye, di leen wax ni di leen jox dig daje ba beneen yoon. Du ma fàtte nag ki nga xam ne mooy sama série, moom mu jëndal dàll yi, mooy la suñu série Seynabou. Di wax sama caméraman mu jëlal ma dàll yi bu baax a baax a baax a baax, di koy ziyaare waat bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax, di kontaan si ñëpp daal, di wax ni liggéey bi rafet na trop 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 trop. Kon mbokk yi, kon ñu jox leen seen beneen numéro ci li nga xam ne moom mooy benn émission bu gën a neex fii nga xam ne moom mooy seen site firiinfo.com. Bientôt tim li nga xam ne mooy Firi TV dana commencé boo xam direct ci commencé liggéey bi, li nga xam ne mooy directeur de programme bi surprise dem. Merci beaucoup sama gars yi, ba beneen yoon incha Allah.